Wally Seck, ginnaaw ba mu génnee àdduna, génnuk àdduna ki nga xam ne moom mooy yaayam di soxna Kiné Diouf Diaga, Sénégalais yu bari nag rafetlu ko, di wax Sidi.
Mais kàddu yi loo si wax?
Kàddu yi mu
Maa ngi jégalu, waaw.
Tu es mon grand frère.
Waaw.
Ah, man kàddu yi, man gisuma ci lenn lu ñaaw. Ci surtout ci moment boobu nga xam ne yëkkati na ko nag. Ndax à part loolu, moom lu mu yëkkati noonu amul lenn lu mën a waxaat ci loo xam ne dina mën a toucher Sénégal.
Mais tooñ dafa am seen diggante ba muy jégalu.
Voilà, bon, bu ñu jàppee ne tooñ am na rek, tooñ am na. Voilà, mais itam maa ngi jéggalu.
Moom est-ce que Sentirul ni dafa tooñ Wally wala daf ko doon tooñ?
Voilà, mooy li may wax quoi. C'est-à-dire bu jàppee ne tooñ na rek, mooy jéggalu, te jéggalu itam, c'est-à-dire nit ki mën nga ko tooñ indirectement wala nga tooñ ko directement. Loolu yow ak Yàlla suñu borom la. Nit ki tooñ naa ko, maa ngi dem jéggalu ji ko, loolu yow ak Yàlla la. Nit ki xamul na tooñ nga ko de, mais mën nga toog jëw ko. Mais nit ki mën na bañ a yëg loolu noonu. Loolu tooñ indirectement la.
Dëgg la.
Nga ne ko maa ngi jéggalu, tu es mon grand frère. Loolu damay gis ne lu rafet la. Mu def ko ci moment bi nii, ñëw apporter ko son soutien, parce que tamit bu fekkoon ne Yàlla tere, li dal Wally nii moo dal Sidi Diop nii, Sidi Diop def noonu lay Wally def. Man gisuma ci lenn lu ñaaw ci ni mu amee nii, comme ni ko Sidi Diop defee.
Waaw, ñoom ñooy demalante si ngénte yi, ñooy demalante si dëj yi.
Très bien.
Mais nit yi nekk si ginnaaw ngoone tamit war nañ di bàyyi xel bés yu mel nii, parce que yow bu dee da ngay xeexal sa leader ba nga siy wax leen lu xaw a ñaaw, te ki nga xeexal amaana ñoom ñaar bu kee amee naqar wala bànnee day dem, bu dee naqar day dem jaale ko ba ci biir këram. Léegi la sax mën na bañ a ànd ak yow. Kon ñiy ànd ak yenn artistes yi di ci wax yenn wax yi, gisoon war nañ xoolaat seen bopp.
Ñan suq yi?
Waaw, suq yi daal.
Waaw, xam nga Yàlla suq lañ kat, xam nga Yàlla moom chaque jour da lay won boppam. Te Wally déjà dañ koy ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, parce que lu metti da ko dal, te tant que yow loolu dalul la, Mënoo xam li nga xam ne moom lay sant.
Mais doo xam.
Donc ku mu dal rek moo mën a xam lan lay def. Yaa ngi dañ koy rafetlu parce que nit bu amee naqar, ah man boog ku ma amee naqar laay xam ñi ma bëgg ak ñi ma bañ. Te am naqar gis ñëpp ñëw di ko ànd ak yow, déjà dina xaw a naam du ko dindi, mais dina am lu mu dañ ci yow.
Dina wàññi.
Lii mooy comme wàllum politique bi rek, dafa war a rafet. Parce que dangay wax mu yegg sax, Yàlla la neex.
Yàlla neex waay.
Wally bu mu ñàkkee papaam yàggul. Ñàkk sëram, ñàkk Yaayam.
yaayam.
Mun na dal ku ne, daf ko dal ni mi ngi dal ñeneen ñoo xam ne kenn xamu leen, mais moom position bu mu taxawee ak ni mu mel ci Sénégal moo tax bu ko dara jotee ñëpp dañ ciy jot. Wally ñàkk waajuram, Sidi dem jaale ko, du événement, daf ko war a def. Parce que nit ak lu ngeen munti séq ak lu ngeen munti jotee, bu nekkee ci métit loolu wala mu feebar, da nga koy teggi teg fële, nga dem masawu ko. Léegi nag lii mooy wane ni ñi nekk ci ginnaaw nekk ay suq di wut lu neex Wally, wala ñu nekk ci ginnaaw nekk ci ay suq di wut lu neex Sidi, ñoom ñoo xoolaat seen taxawaay te xam ne lii yóbbu yaayu Wally bàyyiwu leen fi. Nit boo la leeree ne yow tey mën ngaa toog sax bañ a yendu, lépp looy def di nga ci xalaat Yàlla. Parce que dund bee fi nekk rek, yaa ngi toog di wax, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi solu, mais bu malaaka ñëwee moom amul lenn lu koy mën a yóbbu. Donc na rafet fekk la ci rafet, nit ñi rafetal seen xol, rafetal seen nekkin, rafetal seen jikko. Tooñ du ñàkk. Mën na am tooñ na ko, comme Sidi mën na am Wally tooñ na ko. Parce que mën nga def nit loo xam ne sax doo xam ne yow tooñ nga ko, alors que tooñ nga ko. Peut-être man foofu laa jàppee ne moo tax mu jéggalu ko. Waaye daal lu mat a bàyyi xel la.
Lu mat a bàyyi xel la, Albourakh. Mais bu weesoo loolu aussi, mu mel ne allez ma wax la, ma bàyyi la nga wax ko. Waaye am na ñeneen ñu ko jaale également.
Waaw, ñeneen ñi ko jaale moom mooy le groupe des jeunes reporters et techniciens du Sénégal. Ñoom nag démb booloon nañu doon benn, dem foofee nga xam ne mooy ca kër Wally Ballago Seck ngir jaale ko comme itam.
Groupe bi ci nga bokk.
Ni ko ñeneen Oui, j'étais là-bas.
Reporter ndax demoo? Ah, yaa ngi fa woon, comme man maa absenté.
Man nag damay, xam nga man dama bëgg di jaale.
Ah, nga bëgg di jaale.
damay Jaale.
Ndeysaan. Léegi mais quand même muy Ngoné, muy geste bu rafet, ah, groupe des jeunes reporters techniciens du Sénégal, Malick moo ko jiite. Geste bu ñu def, dinañ ñëw ci un peu parole yi ka ko jël lam sa wax ak Wally lam ñu wax, lam leen wax wala si loolu lam ñu wax, ndax ci laa bokk. Mais geste boobu presse bi dem jaale ji Wally Seck, noo ko gisee, presse en ligne bi?
Waaw, lu rafet la. Loolu moom def nañu lu rafet. Li teg ci naqar nga dem jaale ko, man dama koy rafetlu. Waaw, loolu laa si am, def nañu lu rafet, seen wareef la nag. Parce que am nañ ay relation ak Wally, dañuy xewle, Wally di dem ak yooyu. Ñoom it Wally di xewle, ñu dem di ko couvrir ay événement ak yooyu. Dem na ba nekk famille. Donc bu amee naqar dañu war a dem jaale ji ko.
Mais Albourakh, bi ñu demee Bour Gueweul, foog naa moom moo jiite woon Parole bi mooy jiite woon jaale bi.
Oui.
Maanaam moo jël kàddu.
D'accord, président Bour Gueweul.
Mais Bour kan la nekk président bay jël kàddu? Malick mooy président.
Moom président d'honneur la.
Ok.
Bour mooy président d'honneur. Xam nga nag li ñuy faral di wax quoi, maanaam mbooloo moo boo gis, am na koo xam ni moom mooy Mooy la sage quoi.
Mooy sage bi quoi.
C'est-à-dire dañ koy bàyyi xel ci yenn, surtout yenn situation yi nga xam ne dafay critique. Comme par exemple bu fekkoon da nga bëgg benn audience wala nga bëgg kenn ku jóg ci maanaam dox benn jéego. Yow boo ko mënul da naan ah diw kat mën na ko parce que am na relation bi wala yàgg na ci mbir bi. Ak lu ñu mën di wax itam, Buur c'est un doyen. Yàgg na ci mbir yi te lëm ci xam, mën nañu wax ne Malick xamu ko ci, wala yow wala keneen ak keneen ak keneen, loolu mënul ñàkk.
Et puis day rafet sax mag jiite.
Voilà Day rafet. Mbooloo moo gis am ku leen magal.
Am ku leen magale.
Voilà.
Ginnaaw kàddu buur yi mooy kàddu njaal yi donc, mais Wally Seck également, réponse bi li mu tontu gars yi wala sax li mu wax gars yi ci ñëw bi, ginnaaw bu mu ko rafetloo, lan la leen wax?
Voilà, Wally li mu def, Sénégal yëpp dañ ko rafetlu, rawatina presse en ligne bi, parce que nag mi ngi koy wax moom. Ñi fa ñëw di jàll si ñëpp, Wally day wax am ki jottali. Mais bii moom moo ne moom mooy waxal boppam pour jaajëfal presse bi. Ndax lan li yaayam bëggoon di soxna Kiné Diouf Diaga ndem si Yàlla, mooy kenn bañ a wane li nga xam ne mooy cercueil bi, corps bi kenn wanewu ko. Gisoo benn yoon ci YouTube bi wala feneen ak feneen ñu ne lii kooru Kiné Diouf Diaga la. Comme ni mu demee woon ci soxna moomeek ñeneen ñi, te loolu wax dëgg Yàlla loolu rafetul. Tey bu lii amee, moom mu génn wax ne mi ngi jaajëfal presse bi. Ndax lan lii yëf yi demee nii kat, ni ko yaayam bëggee woon, noonu lañ ko defalee. Loolu c'est un geste boo xam ni itam presse bi itam nangu nañ loolu. En guise Rafetlu na ko.
Mais Wally rafetlu na ko.
En guise itam mu yëkkati somme bu toll ci 2 millions, jox ko presse bi pour ñu wàccel ko ay kaamil ki nga xam ne moom mooy yaayam.
Ndeysaan, jox na 2 millions gars yi.
Oui.
Pour ñu wàccal ko kaamil.
Moo tax lu tax mu def loolu.
Loxo kan la tegu?
Ci loxo buur géwal.
Bu dee loxo buur moom am ko, bu dee bu maas moom foog ma laaj lijjanti ko, mais comme loxo buur la tegu moom am. Mais Ngoné, Wally li mu jaajëfalee presse bi et puis tamit moom li nga xamante ni yaayam waajuram mu jigéen bëgg ko woon, presse bi defal na ko, noo ko gisee kàddu boobu?
Xam nga waaye sax dafa nekk ci dëj.
Waaw.
Waaye woon na wax ak yéen ndax yéen yamoo leen.
Ah bravo.
Déedéet, parce que xam nga déjà yéen dëju jàmbur yi ngeen bëgg jël rek. Ku dee ngeen yóbbu seen caméra ak seen kii dégg ko micro, noo ko dundee, noo ko gisee, jarul ngay matt màcc tuñ de ci nga bokk. Ñëpp ci lañ bokk. Comme ni mu la ko waxee, peut-être gisul corps bi. Te bu fekkoon du communiqué bi mu def, wane ngeen ko, wane fi ñu koy suul. Te ci ñi ànd ak moom nag la njëkkee. Parce que gis nañu ñaaxarañ ba avion baag ba muy ñëw yëpp moom moo ko génnee. Presse bi nga xam ne mënuñu woon accéder foofu, peut-être que ay sinabam la ñu jël ak yooyu. Mais dañu toll, gis nga nit bu amee sutura ba génn àdduna, ñi fi nekk ñoo ko war a suturaal. Waaye ku dee jàkka ji xanaa doy na ci. Après jël témoignage, mais topp ko ba ci buntu armeel yi. Loolu wax dëgg Yàlla tam rafetul, ñi koy def ak ñi ko deful ñëpp rafetul. Moom nag comme am na ci satisfaction ba wax leen ne li mu bëggoon au moins gisuñu ko, parce que yaayam bëggu ko woon. Ni ko yaayam bëggulee, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tam bëgguñu lool, donc dina baax ñu bàyyi ci xel.
Oui, dina baax ñu bàyyi si xel, Albourakh. En tout cas di jaajëfal gars yëpp, gars yi demoon démb jaale ji ñëpp, jaru ñuy lim seen tur, donc ñu ngi leen di jaajëfal. Ku dem rek, ki demul demalal nga ko, ndax groupe bi moom ñëpp xajuñu woon ci kër gi. Mais ñi dem moom ñu ngi leen di jaajëfal ci geste bi, macha Allah, rafet na trop. Et puis jox nañ ko tableau, ñoom dañ ko offrir benn tableau boo xamante ni presse bi ñoom ñoo ko jox, maanaam groupe jeune reporter ñoom ñoo ko jox, ah boo xamante ni yaayam moo ci nekk ak moom. Di ko ci rendre hommage, donc mu nekk lu rafet rafet, Albourakh.
En tout cas mi ngi noonu. Yëf yu rafet la. Sénégalais yi rafetlu nañ ko, ñoom itam ñañ fa fekk. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Wally Ballago Seck, ñëpp rafetlu nañ ko. Youssou, Omaro ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp rafetlu nañ geste bi nga xam ne groupement reporter technicien du Sénégal def nañ ko démb. Mi indiwaat beneen lien bu am ci diggante Wally ak presse en ligne bi, ndax li ñuy faral di wax naan Wally fu mu mën di dem di tëgg concert, bu tourné dafay gis presse bi. Bu amee naqar ñu dem jaale ji ko.
Lu rafet la comme ni ko ñeneen ñi defee Tout à fait.
rek. Àddina loolu naqar rek bànneex ñoo. Mais di gërëm également Nimz, ah Nimz Minga, suñu frère bi nga xamante ni voilà, moom bokk na ci bi ñu génnee kër gi rek, daanaka daf ci bind article daal di koy publier. Loolu la, ah, ba ñu di topp article yu people yi rek. Léeg-léeg boo gisee lu baax tamit nga bind ci article. Nimz Manga, sama frère boobu, borom kawteef, borom sans limite, maa ngi lay nuyu. Acca, jeex na.
Jeex na tàkk.
C'est bon. Waxtaan say kii buur na.
Tàkk, xanaa ñaanal Lions yi rek ñu gagné. Nga doon tey tey Côte d'Ivoire nga fàtte.
Match bi guddee na de, 20 heures.
Yow koy yaa far Côte d'Ivoire, ndax Sénégal ñi def vert jaune rouge ñoo def orange.